Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jërëjëf Oustaz, bisimilah ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day ñëw rek di mottali li ma waxoon démb ci jóg fajar. Haj Babacar, jóg fajar, njariñ li ci nekk sax moom daanaka yomb la lim. Bokk na ca li muy def ci nit rek mooy yokk ko wërsëgam, comme ni ma ko waxee démb, garantie sa dund ci bëccëg bi. Moo tax mag ñi dañ daan ñaan ñaan bi ma wax démb, dañ daan wax naan: "Allahumma baasni min madji'i li dhikrika wa shukrika wa salaatika", teg ca wastigfaarika wa tilaawati kitaabika wa xusni ibadatika, wastigfaarika wa tilaawati kitaabika wa xusni ibadatika. Seetal baat yooyu ñu wax ko suñu borom ne ko bu ñu jógee dara taxuñoo jóg lu dul rekk ñu sonn ci jaamu Yàlla yi nga xam ne santaane nga ko. Xaj Babacar, loolu la mag ñi daan ñaan ba noppi wax Yàlla waxtu wi ñu bëgg a jóg. Yàlla yeema 4 heures du matin wala yeema 5 heures du matin, sunu borom yee leen ko, ñu boole ko seen jaamu Yàlla, ndax yeewu waxtu woowu loo ñaan sunu borom mu defal la ko, loo jégalu mu jégal la ko. Aji Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.